Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma 12 ci Shaabaan, muy weeru baraxlu, di juróom-ñetteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 23 ci weeru février ci atum 2024. 12 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci àjjuma ji rafet na, liñ ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla nanga ma jéggal sama farlu, sama tàyyel, sama njuumte, sama tayef, lépp mi ngi bàyyi ko fi man. Allahuma axfir li jiddi wa hazali wa xata'i wa amdi wa kullu dalika indi. Allahuma axfir li jiddi wa hazali wa xata'i wa amdi wa kullu dalika indi. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bisub àjjuma 12 waxtu la, te ab jaam bu di ab jullit du ci ñaan Yàlla dara lu dul ne Yàlla sunu boroom da ko ko may. Kon na ngeen sàkku waxtu woow yi ci mujj waxtu tàkkusaan. Xadis bi Abu Daawud nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: yawmul jumuati 12 saa, laa yujadu fiha abdun muslimun yasalu llaha shay'an illa aataahu iyyah, faltamisuha axira saatin ba'da al ASR. Rawaahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h12, juróom benn waxtu yu tegal 12 simili. Tisbaar 13h47, benn waxtu wu tegal 47 simili. Tàkkusaan 16h47, ñeenti waxtu yu tegal 47 simili. Timis 19h15, juróom ñaari waxtu yu tegal 15 simili. Gee 20h26, juróom ñetti waxtu yu tegal 26 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h27, juróom ñaari waxtu yu tegal 27 simili, di so 19h11, juróom ñaari waxtu yu tegal 11 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.